Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Njaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bi daaytu Moustarchidine moom Moustarchidaty, muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Di félicité nag ki nga xam te ne moom mooy Fallou Ndiaye, di ko félicité waat bu baax a baax, di ko nag le promoteur numéro 1 bi la doon tuddee. Wax dëgg Yàlla mooy nga boromam, ndax su démb incha Allah gis nañ combat bi nga xam te ne moom mooy Diop de ak Siteu bu Ngor. Di félicité nag ki nga xam te ne moom mooy Siteu bu Ngor, di ko félicité waat bu baax a baax, ne ko def nga li nga war a def, mais Yàlla moom moo dogal ni da nga war a daanu. Diop de di ko félicité waat bu baax a baax, di ko nax le meilleur reste à venir, di ko wax nag rien à dire franchement, di ko ñaanal Yàlla rek, Yàlla gën a wéral léppam, victoire bi jëkk ko, su amaatee ndam Yàlla gën a may ko ay victoire yu baree bari bari. Di ko wax nag wax dëgg Yàlla xale la, wane na voix bi démb, ñëpp gis nañ arène nationale ni mu ko def, nekk xale, wax dëgg Yàlla am fula am fayda, jël remplir arène nationale bi tey. Tey arène nationale dañ doon wax mbër yu mag yi ñoom ñoo ko doon remplir, tey nag mu relever le défi, bëreeg Siteu bu Ngor, daan ko fula ak fayda avec la manière. Di ko wax nag egsi na kon li ma wax rek, wax dëgg Yàlla làmb mënatu koo bañ, il est le meilleur de sa génération. Wax naa ko nag wax ji bari, mais wax dëgg Yàlla il est le meilleur. 11 combats, 11 victoires, génération kenn defu ko ci. Di ko ñaanal Yàlla ndam li jikko. Di félicité waat nag waa Yëmbal ñëpp ñëpp, ndax gis nañ ni ñu ko jàppalee, ndax li ñuy wax rek ñoom ñoo ko doole laa, bu dul woon moom tey amaan du egsi fii. Mais ni ngi leen di ñaanal bu baax a baax, nee na fi ngeen teg seen loxo foofu la, lu ko gars yi di waxee ñu xamee ko noonu rek. Yëmbal la dëkk, mënoo ñàkk, su ma defee noonu neneen dañ naan dafa soxor. Kon donc suñu champion la, dañ ko war a kiiwal rek, bu amee ndam ñun ñëpp la amal ndam. Man Yëmbal laa dëkk, fa laay fanaanee, fa laay ñëpp nañuy naan ma da nga far, mais da nga far bi ñu xamee ko noonu rek. Sama frère la, sama rakk la, suma xarit la, di ko ñaanal jàmm rek, yal na ko ndam la jik. Diop, ñu ngi lay nuyu.
Fatma Dia, ñu ngi lay fay, di sant Yàlla, di julli Seydina Muhammad sang-sang yi, di sant suñu ñaari waajur, di nuyu samay frère ku ci mel ni grand Amadia, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu Dia sama mag, xam nga, di nuyu PDG Mbaye Niass, xam nga, di nuyu sama xarit, sama doom yaay buur, xam nga, di nuyu Abdou borom Zawal tamit, waaw, démb dafa sonn si làmb ji, Doga Fay sama xarit, sama mag, maa ngi koy nuyu au passage tamit. Kooku mooy man, man maay moom, wallaahi lazim, moom xam na, man xam naa, on se connaît. Kalaate tamit sama frère, sama mbokk ñaambur ñaambur la, moom fu ma pikaroo mu naan fay doom, barke Alxuraan, soo ba tey fi la ne, lu yëngu mu jënd, barke yonent bi, xam nga. Di nuyu buur assistance bi ñëpp, supporter borom soow mi ñëpp, fu waaye mën a nekk rek di bëgg borom soow mi rek, borom soow mi mu ngi lay nuyu, di la jox sa waaju waaye di féliciter tamit Fallou Ndiaye encore une fois, parce que jàmbaar la, liggéeykat la. Tey ku gis làmb ji dem nu mu demee xam ne bay na ci waaram bu baax a baax a baax. Ñu ngi koy ñaanal bonne continuation, xam nga, beneen yoon tamit mu am ay journée yu dàq comme yi mu am yëpp, incha Allahu rabi. Di nuyu sama papa Matar Ndiaye, waaw, di ko nuyu tamit, di nuyu waale waa dëkkam tamit, waa Sàkkal bu baax a baax a baax, di nuyu waale sama mbokk ñàmbur ñàmbur yëpp, Sàkkal Ngiij Faal gi ma dëkk ak ñëpp, tund bi, tund ñàmbur bi ñëpp, bàyyi ma kenn, fépp fu ñàmbur ñàmbur nekk, diratu ñàmbur ñàmbur daw sa yaram rek, maa ngi lay kontaane, di la wax ñaani egsi na ak ñi ñaanal Diop 2. Diop 2, képp ku ko mën a ñaanal si làmb ji, mu yëg ak mu ñàkk koo yëg, mu xam ko ak mu ñàkk koo xam yëpp, Diop 2 sant na la, gërëm na la. Mais lépp nag maa ngi ko jëlaat di ko delloowaat waa Yëmbal, parce que lépp ñoom la, man mënuma dara, aw ma dara, xam nga, benn lam ci loxo kese du yëngatu, su du woon ak ñoom du demee nii. Sant naa leen, gërëm naa leen tamit encore une fois, di leen wax ni bëgg naa.
Mais coow li bari na de.
Waaw Fatma Dia, làmb moom ci coow lay commencé, ci coow lay jeexee. Waaw, parce que bëre moom ku bañ coow doo bëre. Waaw, làmb ak coow ñoo ànd, coow li bëri na trop, mais ñu ngi ñaan suñu borom coow li jig ñu bu baax a baax a baax a baax.
11 combats, 11 victoires. Kon li ma wax démb, mën nañu wax sa génération donte ay jàmbaar ñoo ci nekk, mais gëj ñoo gis espoir bu tegle ay victoire. Su ma juumul lool ci Franc lañ ko gisee woon. Mor Kankang 12e combat am si la amee li nga xam te ne moom mooy défaite.
Diop de sa génération, 11 combats, 11 victoire, lu koy maye?
Waaw Fatma Dia, xam nga gis nga Yàlla suñu borom mooy maye, mais Olof Njaay dani Yàlla Yàlla bay sa tool. Sa tool bi tey boo ñëwee naan Yàlla baax na, Yàlla baax na, bu nawet jotee te bayoo ko doo ci am dara. Kon chaque jour rek lépp loo xam ni mi ngi sa kanam rek da nga ci war a bay sa waar bu baax a baax a baax a baax, góorgóorlu si ba Yàlla fekk la si. Man làmb du ma ko fooyee, du ma ko caaxaanee, ñi ma nekkal xam nañ loolu ci man. Bu dee entraînement dama koy def, su fekkee njom, ngor, fulla ak fayda moo may may ndam, saa su ne damay am ndam, parce que li làmb laaj yëpp même su ma ko mënul sax maa ngi góorgóorlu pour def ko. Xam nga di encouragé waale rëm dafa bëri ñàkk tamit, buubaa tamit dafa bëri ñàkk, caatu lakkale, di leen ñaanal beneen làmb bu ñu am Yàlla suñu borom suturaa leen, may leen si ndam, parce que làmb noonu la, tey da ngay daan, bu subaa ñu daan la. Waaw, mais def nañ li waroon def yëpp, entraîné nañ, góorgóorlu nañ, Yàlla moo leen ni tey doo leen am, du ñu am. Waaw, maa leen di encouragé waat bu baax a baax a baax, di leen wax ni làmb noonu la.
Sa combat ak Siteu bu Ngor, coow li bari woon na. Coow de combat boobu sax man am na lu ma ci xam tuuti, bëggul woon sax bëree combat boobu, am na yeneen combat ñu doon proposé, combat bi nga jël ko, coow li bari, ñu jox la favori, loolu nangu.
Waaw, man xam nga làmb mosuma bëree sax làmb ñu jox ma favori. Kon su ma bëree làmb ñu jox ma favori, man gëw ma favori. Man gëm naa ni 50-50 amul si bëre. Mbër bu nekk di nga gis kii am 70 %, kii am 30 % wala kii am 40 % wala kii am 80 %. Mbër yi noonu la ñu rawante parce que par qualité la. Siteu bu Ngor am na lu ma ko dàq, waaye moom am na lu ma dàq. Mais làmb mënoo doo sa adversaire dàq ko bëre, dàq ko xeex, ëpp ko doole, ëpp ko lépp, non non. Te Siteu bu Ngor ku ne xam ne ni bërekat la, en même temps ndaanaan la, te làmb dafa nekk si yaramam. Waaw, kon tey bisu defet moo ñëw, mënuma ko, ëpp ma ko doole. Yàlla moo xool ba mu neex ko ñu tey Diop de laay may ndam, Siteu bu Ngor laay may safaan. Di ko ñaanal nag Siteu bu Ngor moom xale la, tey mbër la, ndaanaan la, bu génnee goxam dañ koy topp. Beneen combat bu mu am bu dul waa Yëmbal, Yàlla may ko ndam. Waaw.
Foofu ci préparation bi gis nañu combat bi, yéen ñaar da ngeen a jaay combat bi ci jëfin, ciy wax. Ñu gis ne da ngeen dañ doon wax ñoom ñaar mënuñoo jàkkaarloo ndax kenn ku nekk am na lu muy jàppal moroomam, mais règle yéen ñaar seen combat règlement de compte la.
Non, pas règlement de compte sax, parce que Siteu bu Ngor li topp si ginnaawam dafa bëri, Diop de li topp ci ginnaawam daa bëri. Ñu nekk ñaari xale yoo xamante ni benn génération bi la. Xam nga foo jaar coow li bëri, te tamit nit moom sa ginnaaw bu yaatoo coow doo, maanaam coow ak laamu ñu ànd, sa ginnaaw bu yaatoo doo tàggale ko ak coow saa su ne. Loolu la rek moo tax, mais du pas ay règlement de compte ak yooyu. Moom sport la woon, xam nga ñu fay ko fay ma, jëflante nañ, Yàlla may na ma ndam, Yàlla xañ na ko, di ko encouragé daal.
Côté préparation bi nan la demee woon? Diop ni mu daan préparé ak Siteu bu Ngor am na différence?
Non, amul différence, parce que man xale laa Fatma Dia. Man entraînement damay entraîner naturellement sama yaram. Man tey bu ma bëggoon dépasser état yi ma toll nii comme yi gars yi def, su ma ko defoon mun naa ne tey jii niveau bu mooy bëreel sax du ma bëre ak ñoom. Waaw, parce que tey jii man xam naa sama bopp, xam naa li nekk ci man. Man sama maanaam sama état de physique bii ma yor, wallaahi lazim mun naa see daan mburu 130 kilos si làmb, barke Alxuraan karim, parce que man xam naa sama bopp. Est-ce que yaa ngi dégg? Kon tey jii man dama bëgg maintenir sama état di màgg ndànk par ndànk. Mais gis nga tey jii làmb sport gàtt na, gudd na, il faut ngay réserver sa màggaay, sa wér gi yaram, parce que am na yoo xamante ni boo ko utiliser tey jii après daf lay jural ay loraange, daf lay sonal. Man naturellement lay entraîner, naturellement lay indi physique, état physique bu doy waar laay indi si làmb chaque jour. Des fois ma dégg nit naan Diop de daa war a yokk masse, Diop de daa war a yokk état bi, loolu yëpp dëgg la, parce que yow lépp seen yéene bu rafet la. Mais man xam naa li nekk ci man. Man ni ma toll ni mën naa ci daan mbër 140 kilos wala mbër 150 kilos. Waaw, parce que man dama jëflante ak ay mbër yoo xam ne ñoo ma gën a diis 10,000 yoon. Yàlla xam na loolu. Tamit di nuyuwaale au passage waa Yëmbal, ma ne suñu coach Mor Fall, coach Saloum, coach Jong si naa sonn nañ ci làmb ji trop, aw ma seen fay. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen wax gis nañ résultat yi, li ngeen bëggoon suñu borom defal nañu ko. Mais Fatma Dia, man daal bëgg naa xale bi entraînement naturel boo ñu jël dara la koy sonal. Man ci mbër yooyu laa bokk.
Mais beneen bi tamit gis nañ ki nga xamante ne mooy Siteu bu Ngor, da ngeen a njëkk a def face to face, loolu dégg nga ko, coow li bari. Foofu lañ gën a nattee ki nga xamante ne moom mooy Diop 2, mooy ba nga ko poussé ñu ne Diop moo ko ëpp doole, loolu dégg nga ko, dañ ci doon waxtaan. Mais tey loolu noonu est-ce que taxuloon tuuti nga xawoon naagu tuuti, ndax gis nañ ni confiance ak détermination bi nga doon dégager?
Man Fatma Dia, ba may bëri mbapat sax war na Seydina Mohamed noo toll laa wax, soo bi nee prix damay dal sa kaw bëre ak yow daan la. Kon tey man su may bëri ay Siteu bu Ngor, damay jàpp ne comme yeneen adversaire yi ma daan bëri, mais face à face bi yaramam moo tàngoon, sama yaram tàng, ñu dalante rek. Xam nga nit moom Ñaari muus sax bu ñuy rawante di ngeen ni kii moo njëkk wala kee.
Mais foofu nga ko doon nattee, Diop?
Non, barke Alxuraan, jéem ma ko sax natt. Man du ma bëre ak mbër sax ba koy natt, mais xëy na noonu la mënoon demee, ñu dalante, ma pousse affaire yooyu noonu. Mais ku ne xam na ni tey jii doole yamul foofu moom, nit ñëpp xam nañ doole yamul. Mu demaat ànd ak ay mbokam, liggéey liggéey waat ba ñëw, yokk poids, indi état bu rafet. Mais tamit Yàlla suñu borom may ma ndam.
Mais boo ko gisee mu yokk poids, xaw a tiit tuuti?
Fatma Dia, kuy contact ay mbëru 150 kilos, ah, ay mbëru 100 kilos du la jaaxal wala mbëru 90 kilos du la jaaxal, waaw.
D'accord, léegi ñu ñëw ci bëre bi, Diop. Avant ci bëre bi sax, dañuy ñëw ci préparation bi, soow bekk yooyu noonu. Diop, ñu gis ni kenn ku nekk phénomène yi bari nañ fi, mais yow nga jël sa benn touche boo xam te ne yow ak indi sa bopp, ñëpp dañuy xëppoo soow kon ni nga koy waxee. Mais tey inspiration fan la jëlee, Diop doo borom soow mi? Ñu gis ni image boobu léegi ñëpp dañ koy xaar, mais loolu est-ce que jàppoon nga ni ba nga koy def fi mu egsi dina fi egsi?
Fatma Dia, di bu ma nekk booy di bëre mbapat laa ko daan def. Barki Seydina Mohamed, dina am ay archives yoo xam, ay photo yoo xam dinaa la ko envoyé nga xool ko. Boobu laa gën a nekk lincing, nekk booy, xam nga, di sotee ko soow bu ma di ko def nag, mais mu nekk loo xamante ni aar la, ñëpp bëgg ko.
Mais jàppoon nga ni fi mu egsi dina fi egsi comme coow?
Non, man dégg ma, man sama roi des arènes, sama nekk roi des arènes, incha Allah rabbi, si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, dafa maa leer naññi. Kon tey ji man ma nekk xale utiliser benn slogan, mu dem ba jural ma lii, wallaahi du ma bett, parce que man xam naa sama bopp, xam naa ne man mun naa am lu ne si làmb.
Mais si supporter yi ñëpp di tuuroo soow, gis nañ supporter yëpp ñii dañoo dem jëndi soow def ko seen kanam yi, tey indi beneen tournure ci làmb.
Mais Fatma Dia, loolu mooy ak Yàlla la, mooy ak Yàlla la, te Yàlla suñu borom mooy may te yemalewul. Gis nga, bu ñëpp bokkoon jikko, police du am, kaso du am, mais ñëpp bokkuñu jikko. Léegi nag moo tax benn instant Yàlla suñu borom di jox kii lii, di jox kii lii, di jox kii lii. Chaque jour nit daa am loo koy rawee, chaque jour nit daa am loo koy ëppalee. Li Wolof Njaay naan nit nag, li nga rawee sa nawle, booy sangu doo ko simi, mais loolu la. Mais en tout cas lu mën a xew mën a xew, Diop 2 daal kontaan na si kul kum koo xamante ni démb ñëwaloon nga ko stade, ak ki ñëwul, ki toog si teleem, ki toogul si teleem, ñëpp Diop 2 kontaan na leen.
Mbooloo mi fu muy jógee, Diop? Diop, mbooloo bi fan lay jógee? Ñu gis ni macha Allah sa mobilisation démb bi, mën nañu wax ni mais mën na meilleure mobilisation ba nga dalee bëre ba gis nañ sot bi bari na, coow li bari na. Tey nit ñi fu ñuy jógee, Diop?
Waaw, nit ñi, man nee naa li ma doon wax rek, Diop 2 international la. Waaw, donte waa Yëmbal ñoo ma poussé, di ma dooleel, di ma yokk fit, di ma yokk fulla, di ma yokk fayda, mais ñoom dem nañ ba xam ni Diop 2 mi nekkoon suñ Diop 2 ñun kese, Diop 2 ñëpp la.
Fu ñu jógee da ngay jékki.
Wallaahi la azim, ñi may supporté te xaw ma fu ñu jógee, barki Alxuraanul karim, xaw ma nuñ toll. Man damay nekk entraînement, contact ba pare génn, nit ñëw ni ma Tëngéej laa jógee, wala nit ñëw ni ma Grand Yoff. Barki Alxuraan, man damay xool, damay dem ba xool sama rongoñ day bëgg génn, damay xam ne man kii jógee Grand Yoff ñëw ba Yëmbal ndax man te man aw ma 100 francs moo ko jox, wala aw ma fukki dërëm moo ko jox, du yëre du dàll. Kon xam naa ni xol day gisee. Moo tax nag toujours damay fexe pour satisfaire leen bu baax a baax a baax a baax a baax, parce que bëgg yombul. Man damaa gëm ni nit ki su la bëggee da nga koy yëg, parce que bëgg yëg moo koy fay. Ki la bëgg moo la noppal, xam asafara, ki la bëgg moo la sonal, ki la bañ dafa laa noppal. Fatma Dia, ki la bëgg mooy xool chaque jour ci loo nekk, lekk nga wala naan nga, mais ki la bañ li jëntiwu la, faalewu la. Kon nag nit boo doxee ba ay nit sopp la seen bopp, bëgg la seen bopp, da ngay fexe ñoom même boo leen mun a satisfaire si lépp sax, nga am si côté boo xam da nga leen si satisfaire bu baax a baax a baax. Muy lenn bu nu xewlee, loo mën a jàpp rek nga bàyyi ko, même bu dee benn 20 minutes sax nga dem def ko fa. Bu amee problème, loo mën a jàpp bàyyi ko. Man Fatma Dia, tagguma sama bopp de, mais damaa mën sama nit, barke Seydina Mohamed. Sama nit dama ko mun, parce que nit bu dul dara, jàmm ak njëriñ kese la. Nit boo amul jàmm, amaloo kenn njëriñ, yàgg xar yi ak bëy yéen a yam.
Te nit kenn ko lekk sax.
Nit kenn du ko lekk, nit jàmm ak njëriñ dong lañ koy doyee. Waaw, moo tax nag ñun jàmm ak njëriñ la ñu war a amante kaf fooree. Sa morom bu xewlee nga dem soutenir ko, boo amee loo ko jox, même bu dee fukki dërëm la sax nga jox ko. Mais man gëm naa ne xaalis mooy dernière chose. Gis nga nit sa présence, sa teewaay moo am solo ak yëg-yëg. Man tey jii bu ma la su ma la naroon seet si war na jox 20 000, barke Alxuraanul karim, 20 000 yooyu su ma ko yorul sax damay ñëw, parce que xam naa ne carrément nit kii de xam na ne am naa yéene defal ko, mais Yàlla suñu borom joxuma, mais damay ñëw de présence. Mais loolu mooy àdduna.
Am na solo. Comme que dañoo am suñu confrères yi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy xaar, ñoom it di ci nuyuwaat bu baax a baax Demba Mulo, nekk ko xamante ne fierté la Yëmbal kon ni ma koy waxee, wax dëgg Yàlla nekk xale, mais ni naan kenn ku nekk ca la nga nekk rek ca lañ la xamee. Mu nekk koo xamante ni Yëmbal rek moo ko ñor te xam nañ ci dara, xam naa après dina ci sànni ay kàddu tuuti. Mais dañuy ñëw ci combat bi. Diop, xëppoo soow beeg ambiance beeg yëpp neex na, mais Diop, yow lan moo tax nga mën a ruube? Diop Siteu bu Ngor, ñëpp xam nañ ne lébu la. Diop nga sottee sa soow, ñëw indi sa joow ne da ngay joow. Yow Diop, luy sa problème?
Non, dañ doon neexal rek, dañ doon neexal.
Tooñ bi.
Non, dañ doon neexal.
Nag Siteu bu Ngor moo ko.
Siteu bu Ngor moom lépp.
Waaw.
Siteu bu Ngor mooy jaraaf bi, n'est-ce pas?
Waaw.
Daa xam nga moom, dafa doon na benn photo, ma jël ko, ma jël photo bi def sama bopp. Mais lépp dañ doon neexal rek, dañoo bëggoon làmb ji neex, en plus mu am visibilité, nit ñi mën ñu bàyyi xel, parce que Siteu bu Ngor ndaw la, mooy ndaw day ut mooy wut. Gis nga dégg, dafa am yaay, dafa am papa, am famille, war leen soutenir. Diop doo tamit noonu. Mais kon pourquoi pas ñu jaay suñu image mu xaw a neex, sénégalais yi bàyyi ñu xel bu baax a baax. Man loolu rek laa si jublu woon, mais du dara. Tamit di nuyuwaat sama mbokk lébu yëpp, fépp fu lébu nekk rek maa ngi lay nuyu, di la siyaar, di leen wax ni làmb noonu la woon, dañ doon bëre, Yàlla xañ na Siteu bu Ngor, may na Diop 2. Tamit dañ koy sant Yàlla, ndax parce que dëkkee daan chaque jour kenn mënu ko, Yàlla rek moo ko mën. Yàlla mooy xool lu ko neex mu def ko si jaamam. Tey ji bu ñu bëre woon Siteu bu Ngor daañu tamit dañuy sant, dañ koy sant Yàlla, muñ loo ko, doy loo ko Yàlla, xam ne làmb noonu la. Comme que Yàlla da koo xañ, ñu ngi koy wax que di courage, beneen yoon am na incha allah.
D'accord, léegi ñu ñëw ci géew bi. Diop, arbitre bi dafa sifflé, yéen doon njëkkante sax kiiwu cumbukaay, xaw ma nu ko def position. Ñu gis ne loolu ci tegtal làmb ji la bokkoon.
Non, pour man moom du sama tegtal làmb, moom loolu du sama tegtal làmb. Mbër ku nekk sa cumbukaay fi mu nekk fa nga war a taxawee. Man ñëw naa taxawee sama bos, mu taxaw sama bos. Arbitre bi génne 100 francs pile ñu pile, mu gañe ma. Ma dem, man maa perte kay, man maa dem si cumbukaay, moom mu ñëw sama cumbukaay.
Cumbukaay.
Waaw, mais lépp si stratégie, maanaam si kii la rek, si xam-xamu bëre la rek. Waaw, man fexe naa léewtoo ba xaw a jekku sama cumbukaay tuuti sax.
D'accord, léegi dañu ñëw ci bëri bi. Diop donte moo daan, mais Diop da nga def erreur ci bëri bi, nangu nga lool ba pare.
Waaw, man nangu naa lool, parce que mun naa ne kuy defar moo yàq. Même su ma juumee sax, defar laa defar, sama yéene defar la woon pour am ndam.
Dañ doon xaar yéen ñaar ngeen jàppante. Lan moo taxoon nga focus ci xeex bi? Gis nañu xeex nga, mais dafa mel ni comme si c'était que ni dóor mu daanu nga bëggoon, comme dóor yéene quoi. Mu mel ni sa waay daan loo ko dencaloon, ndax gis nañu yaa ngi kii dóor yoo xam te ne moom mi ngi doon langaam say tànk, te bu jëwoon sa tànk tamit, Diop, ni nga bëree.
Fatma Dia, xam nga da ngay dégg yaa naan Diop doo du xeex, day bëre rek. Mais bëre dóor xeex bëre dóor lañ wax, si nga dégg. Man des fois damay war a sàcc sama bopp, wane tuuti xeex tuuti, ndax am gars yi naan Diop du xeex.
Mais ni nga xeexee, est-ce que am noonu nga waroon a xeexee?
Alxuraan, ni ma xeexee noonu, xeexu làmb laa la wax de, xaw ma ay xeexu professionnel, ay boxe ak
di xam bedd nga doon.
Ay xeexu boxe ak xeex yooyu aw ma si xam-xam, mais xeexu làmb boobu ma doon xeex fii ba suba, sama adversaire bu roccee ko woon sax mënul egg samay tànk.
Nga doon rocceeku pour boo gisee sa tànk.
Waaw, mais déglu ma wax la, Siteu bu Ngor maa ko téye. Siteu bu Ngor da ngeen fàtte maa ko téye, maa ko téye de. Adversaire mënoo ko téye ba mu dëgër, nga xam ne téye nga ko bu baax a baax a baax a baax.
Bi nga doon crochet.
Man benn loxo mënu maa daaneel mbër. Moom boo gisee mbër buy bëre ñu daane ko benn loxo nii mu daanu, na bàyyi bëre. Xam naa ni man maa ko téye, rocc naa sama croche droite, maa ngi dóor mu ngi fende, maa ngi dóor mu ngi fende. Mais loolu noonu Siteu bu Ngor mënu maa egg fenn fu ma neexul ci làmb ji.
Tax nga bëggoon dóor mu daanu bi?
Non, mais dañoo c'est que dañoo xeex rek, du ay cadre bëggoon dóor mu daanu, dañoo Non, dañoo xeex.
Mu daanu nga bëggoon. Da nga doon bëri, après ngeen jàppante yéen ñaar.
Dañoo xeex de. Après bi ñu jàppante, bi ma ko dóoree ay crochet, ay kii, ay uppercut, si yaa ngi dégg, moom na champion la quoi, ndax boo gisee ni mu doon moytoo rek nga xam ne bërekat la. Ma xam ne carrément instant bii nii Siteu bu Ngor jël na ay coup, ma xool flanc bi, loxo bi leer, ma sol ko, delloo ko, mu def trois appuis, arbitre yi bëgg a siffler, ma eggale ko.
Waaw, léegi lan moo tax nga bës ko?
Man Man bëgguma daane mbër ay trois appuis, wër na Yàlla, ay quatre appuis yooyu, man quatre appuis sax neexuma.
Da nga doon bañ ñaan trois appuis. Kon yow gisoon nga trois appuis.
Non, man waaw, man Fatma, man bërekat la, man mbër su ma àggee suuf rek, su ma àggee suuf ñu dalandoo sax, barke Alxuraan ke mun am naa pexe boo xam yaa may jiitu si biir bëri.
Parce que polémique bi dafa bari que ni daanu Siteu bu Ngor dafa def trois appuis.
Waaw, léegi waaw, trois appuis nangu naa. Après trois appuis la ma fa xew, après trois appuis la fa xew.
Da nga ko bës.
Du ma ko bàyyi.
Boo fekk na arbitre bi sifflé.
Eh, man arbitre yi déggoo ma de, du ma leen xaar, xam la du ma leen xaar. Arbitre nit la rek, day juum. Arbitre tey ji mënoon na juum, man du ma ko bàyyi.
Gisoon nga trois appuis.
Non, man gis naa, man bërekat laa, Fatma Dia, barke Rasul laay. Bërekat laa.
Trois appuis la moo tax nga bës ko mu toog.
Waaw, moo tax ma bës ko, moo tax ma bës ko. Bërekat laa, man xam naa ne Siteu bu Ngor bi ñu eggee noonu foofu noonu, trois bi la def, mais arbitre bi mi ngi ñëw di at avant moo atte, fekk na man bloqué naa loxo ba yokk ko ba pare, mais laa mu noonu la.
D'accord, léegi nga daan Siteu bu Ngor, coow li bari, 11 combats 11 victoire, coow li bari nag. Ñi naan damay dem ci man moom, damay dem ci digg ba, ñi naan Talfa, ñi naan Mor Kankang, ñi naan Tafa Mbër. Am na beneen mbër boo xam te ne dégg naa, waaye ñeme ma koo tudd bala ñu naan dama laa kii. Mais tey ñetti combat yooyu yëpp nag, sérieusement dañuy waxtaan, yooyu gars yi tëggal la ba affiche photo yi, sérieusement yooyu diisu si yow.
Fatma Dia, man làmb su ma si naree bëre dellu ginnaaw bàyyi. Waaw, ndax chaque jour samay wax da nga koy dégg, làmb dama see bëgg a bëre pour avancer, bëgg see teral sama yaay, bëgg ko see jëndal kër.
Du nekkul damay bëre di dellu ginnaaw di arrière. Gis nga adversaire yi ngi fi lim yëpp, man am naa staff. Si ngay dégg, samay staff laay déglu. Képp koo xamante ni.
Moo tax nga ne say staff nag, Diop.
Non, man.
Ah Diop nag dégg yow muus nga de.
Fatma Dia, man yàgg naa leen wax damaa sonn bëreeg samay morom. Ku bëreeg sa 11 morom, ñii nga mag leen, ñii ñu mag la, te daanaka sax mun naa ni bu dama adversaire boo xam maa ko mag.
Mais Kélémélé, yow ñeme nga ko.
Fatma Dia, man ci làmb laa nekk, su may taxaw di bàyyi xel benn mbër. Boo yaba ma bàyyi, ci làmb laa ne. Mais dama lay xamal benn affaire. Staff, am naa staff. Te it am naa ménageur. Maa ngi leen di toog di leen déglu combat boo nga xamante ni ñoom bëgg nañ ko. Wallaahi laa bu ñu ma fayee xaalis ma bëre ko, parce que man si làmb laa ne. Man adversaire yi nga wax yëpp, ah billaay wallaay, amul lu ñu ma ëpp si làmb. Ah kon nag pourquoi pas ba man war ma mun a bëre kenn si ñoom. Man aw ma problème, mais sama staff laa bëgg ñoom buñ disponible ba wax ak ñi ñu war a waxal ñëpp, combat buñ ci bëgg, incha Allahu rabi, man pare naa pour bëre, parce que man ndaw laa. Man Fatma Dia, damay bëre chaque saison ay 4 combats. Saison bi passée, meilleur lutteur maa ko jël. Saison bi 4 combats, 4 victoires laa si def. Saison bi Yàlla def ma bëri si 2 combats. Xam nga ne saa booy dem say combat di wàññeeku rek, yaa ngi teg ay escalier, yaa ngi teg ay pas. Te incha Allahu rabi, maa ngi dégg, maa ngi tàllal ñëpp samay loxo di leen wax ñu ñaanal bu baax a baax a baax, Yàlla lafal ñu car rek, incha Allahu rabi.
Nga dekkilaat beneen mbër, ñëpp kontaan ci. Ñu gis Diop buy bëre, ñëpp dañuy yaakaar ne yaa gis nañ sax waa Pikine yi commencé sott. Diop buy bëre, ñëpp bëgg nañu xaar bàkku Tyson bi. Ñu expliqué woon nga ko, ñu gis ne da nga koo gën a inspiré. Tyson ak fi mu toll ci làmb, nekk monument, nekk lépp. Tey bu demee bay woo Diop de di ko conseillé, loolu nan lay def si yow?
Waaw, loolu dama si kontaan parce que sama fierté la. Man Mohamed Ndao Tyson, depuis ma nekk booy, mun naa ne carrière li ma ci fekkee ay combat moom Balla Gaye ak yooyu laa ci jot a suivre bu baax. Est-ce que yaa ngi dégg? Kon man bu ma amee bis lu toll ni Mohamed Ndao Tyson yëkkati téléphone am woo ma, conseil ma bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, ni ma tey dama fay nekkul, dama voyagé, mais su ma fi nekkoon dinaa ñëw ba sa kër. Kon loolu man damay loolu maanaam sama fierté la, sama xol dafa si sedd, parce que kilifa déplacé ko wala nga déranger ko rek yombul. Waaw, tam nit nag bëgg bëgg yëg moo koy fay. Mohamed Ndao Tyson bëgg naa ko, yëg na ma. Man loolu laa gis. Waaw, parce que démb woo na ma, wax dëgg fa Yàlla, conseil ma, ñaax ma bu baax a baax a baax a baax a baax, di ma wax mbër mu ndaw nii ak nii nga war a defee, nii ak nii nga war a taxawee, nii ak nii nga war a jëfee. Kon loolu man sama fierté la daal. Di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal njabootam, di ko ñaanal tawféex. Waaw, di ko wax ni moom suñu référence la. Ñun heure bu ñu Yàlla suñu borom indee arène nationale, bu soobee Yàlla yoon di bu yow ñu xaar ko, loolu c'est obligatoire.
D'accord. Beneen bi nag, ñu gis benn champion bu mag a mag, di ko nuyu au passage, muy Ama Baldé, sol ci set Diop 2, def ci vidéo photo wu ci. Ñu gis nag affaire bi dafa wër àdduna, taxaw bind ci Diop 2 borom soow mi. Tey Ama Baldé sol sa donte am ngeen ay relation, looloo tax nga ne doo bëreeg famille. Ñu gis nag coow li bari na ci loolu, da nga war a bëreeg Pokola ay Jacob Baldé, même nga say raison bopp. Ama tey def loolu, ba nga ko gisee nan la?
Man Ama sama mag la, barke Seydina Mohamed. Depuis ma nekk booy ba tey, sama papa Malaw Seras moo ma jàpp si loxo, yóbbu ma ci Ama, ni ko ki dénk naa la booy bi. Te boobu ba tey day sàmm kóllëre zungale tamit, di ko nuyuwaale au passage, yàqu ci dara, kalaatee ngi nii du mbaay ma fen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne xew na suñu biir. Man Ama mun naa ni su ma la wanee suñuy photo wala suñuy archive, da nga naa ma déedéet. Mu nekk booy bu ndaw, mu sàmm kóllëre. Lu ma nekk soo bëggoon mu ngi si. Su ma amee combat, 6 heures du matin la may woo téléphone wala 5 heures du matin. Barke Alxuraanul Karim, conseil ma. C'est que man bu dee bëgg a dégg-dëgg, man waa la man mbëri sax dañ maa bëgg. Barke Seydina Mohamed, mbëri sax dañ ma bëgg. Mais loolu yëpp nag xëy na nag li ma leen wax la rek, mu yar ak teggin. Te man waaw, te man mun naa ni Yàlla suñu borom moo def loolu si doomu aadama daal. Fils de Balla tamit di ko nuyu au passage, démb déplacement dérangement la def, ñëw soutenir ma. Xam nga Garga 2 tamit noonu, sama mag général Malika, sama mag Bilazer Papa Dia. Xam nga man mun naa ni daal Yàlla suñu borom daal mooy maye ak armée, sama mag tamit di koy ñaanal ndam si combat mu jëm. Mun naa ni ñoom daal Yàlla suñu borom moo ubbi seen xol yi dugal ma si, parce que ñoom samay mag la, ñoo ma jiitu ci làmbu 100 000 yoon, barke Alxuraanul Karim. Mais lu nekk la ñuy daj si man, lu ne su ma amee open press war a làmb, xoolal lu ñu jàppoon nañ koy bàyyi ndax man te man jiwu ma leen loolu. Waaw, donte man seen booy laa, seen taalibe laa, barke Alxuraan kay, mais dañ ciy jàpp bu baax a baax a baax a baax a baax. Léegi nag maa leen di ñaanal tawféex, di leen ko ñaan Ama Baldé, di ko ñaanal ko mbaam jëm, Yàlla suñu borom suturaal ko, may ko ci ndam, parce que sama frère la, sama deret la. Waaw, mais nag comme li nga wax noonu, waa kër googu man sekkuma ak ñoom loo xamante ni Jëflante ak moom.
Say adversaire lañ nag. Combat yu neex daa yàqu.
Zoga Balde maa ngi koy nuyuwaale tamit au passage, moom tamit champion la. Pokola tamit su combat bi desee 2 jours daf ma woo, barke Alxuraanul Karim, ku nekk sa bàmmeel conseil ma. Mais kon loolu man lamb mënoo bëreeg ñëpp, Fatma Dia. Lamb da ngay bëreeg ñii, ñii bëreeg ñii, loolu dong la. Bu fekkoon da ngay bëreeg ñëpp moom, kon kenn du bëre, waaw.
D'accord.
Léegi fi may jeexalee ak yow, da nga bëre, coow li bari nag, promoteur yëpp ñëw si Diop 2. Diop 2, Fallou Ndiaye moo ko moom. Diop 2, dégg nañ am ñoo xamante ni pare nañ pour tëgg kook yooyu noonu. Te Diop 2, tey boo toogee tey promoteur yëpp jëm si yow, donte duñu lim kenn, loolu lan lay def si yow? Tey promoteur yëpp depuis démb ba tey ñu ngi woote, am ñoo xam kur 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 dañu bëgg a signé ak yow contrat, mais loolu lan lay def si yow?
Waaw Fatma Dia, wàññi boo gis ci benn lay commencé. Fallou, mun naa ni Yàlla moo ñu boole ñuy liggéey, te gis nga nit bu la Yàlla boole moom ngeen di liggéey, da ngay fexe mu siy gis boppam, nga siy gis sa bopp. Man loolu laa gëm. Te Fallou, mun naa ni ba muy ut licence promoteur, du Diop 2 moo taxoon mu ut licence promoteur di tëgg làmb. Diop 2 ba muy ut licence di bëre, du Fallou Ndiaye moo taxoon mu ut licence di bëre. Kon Yàlla bu boole ay nit, dañuy jàpp ne Yàlla moo leen boole. Te it sàmm kóllëre dafa am solo, dafa am solo. Fallou dañuy ànd liggéey, mu nekk nit ku baax, nekk nit ku ma yéene tamit, wax dëgg fa Yàlla. Di si nuyuwaale Ibrahima Diop tamit Kajoor, maa ngi koy nuyuwaale moom tamit, jantal grand ak Pape Dou Fall suñu père tamit, ñu ngi koy nuyuwaale au passage bu baax a baax a baax a baax. Xam nga bu dul dara, liggéey lañ sekk, te des fois dañuy génn si cadre liggéey, mooy yokk doole ci leneen ak leneen loo xamante ni maanaam doo ko sax mën a expliquer. Mais ñun làmb lañ fi nekkal, làmb lañ fi nekkal. Mais nit ñi nag moom, làmb li ma lay wax rek, coow lay commencé, coow lay jeexee. Des fois nga dégg diw kii wa koy tëgg, kii wa koy tëgg. Ñu si làmb lañ nekk, dañuy liggéey. Ku ñu Yàlla boole pour ñu liggéey ak yow nag, ah, dañuy liggéey ak yow. Waaw, te nekkul dañoo tëjal kenn suñu porte wala dara, non non.
Aca Demba, kay sànni ci ay kàddu bala ñoo tàggoo, tàggoo bu du tàqali ko. Mën nga koo dévier noona. Aca kii mbokk yi, kii moom ñëpp xam nañ ko, Demba. Demba, ci loo ne?
Waaw Fatma Dia, ñu ngi lay siyaar, ñu ngi si jàmm bu baax a baax, nuyu waa Yëmbal yëpp, di kontaan sa teewaay si mbër mi.
Kenn du la wax tey loo fi def, ndax Yëmbal nga dëkk, couleur Yëmbal ngay défendre. Nan nga gisee instant bi làmb ak biir Yëmbal?
Waaw, sant rek, sant rek. Xam nga dañu ne xole moom bu loxo bi setee rek mën a bokk ak ay mag. Diop 2 moom duñu Diop 2 Yëmbal, Diop 2 international. Waaw, baaxam ak yaram rek ak teeyam ak bëgg ñëpp rek moo ko may lii. Te làmb ji tam da koo jox fulla, lu warloog làmb ji yëpp def na ko, waaw.
Tey nan nga ko gisee, yan ñaax nga koy, yan kaddu nga koy ñaax?
Waaw, mooy xam nga rek gën a yokk entraînement yi rek. Waaw, gën a yokk entraînement yi. Man moom bañ na ko, man lu ma koy gis bëriwul. Waaw, fulla bi moom am na ko, fayda bi respecté na ko, mais dañ koy ñaaxaan mu gën a dolli rek. Waaw, ndax am na ñu nekk si ginnaawam, ndax bëru dëkk la. Démb ku gis stade nga xam ne kii nekkutul mbër bu ndaw, mbëru dëkk la, mais Yàlla na ko Yàlla suturaal rek. Roi bi mu bëgg Yàlla na ko indi Yëmbal, te loolu lañ bëgg ñun ñëpp.
Yow kontaan nañ ci yow, yow fierté nga biir Yëmbal, yow moom du tay quoi relation bi.
Waaw, yow tamit avant ñoo wax waa Yëmbal sax, yow dañ lay sant Fatma Dia, yaa ngi liggéey lu am solo. Waaw, di wane Yëmbal, di tiitaroo Yëmbal, doon journaliste boo xam ne ñëpp duñ la présenté, xamee nañ la. Di kontaan si yow bu baax a baax. Waaw, di la ñaanal jàmm, di ko sàkku si yow, affaire yi doon ay télé télé, waaw.
Aca mbokk yi, kooku moo nekk Demba Molo mi nga xam te ne moo nekk ci TikTok bi, ndax wax dëgg Yàlla nag kon lu muy wax rek wàññi moom, kenn ku nekk booy lii sa bopp, sa dëkk ngay gën a nu xaw ma nu ko ci olof di waxee. Di wax daal kontaan nañ ci yow, fierté nga.
Yenn ponkal yi nga xam ne ñu ngi biir Yëmbal, ku mel ni Mbay ak ñeneen, nañ dooleel kii, jàppale ko. Tey boo duggee Géejawaay, nga dugg Pikine wala Parcelles ba Médina, ñu ngi jàppalante. Te kenn ku ne sa gox ngay tiitaroo, te ñun Yëmbal lañ am. Mu metti mu gaaw, Yëmbal lañ dëkk, fi lañ juddoo, yaroo fi, màggee fi. Mënuñu am feneen fu gën Yëmbal. Nañu gars yi jàppale, jàppale mbër mii. Tey bu taxawee, buñ ne Diop 2, dañ naan Diop 2 bu Yëmbal, duñ ne Diop 2 bu Parcelles wala bu Pikine. Kon nañ ñëpp dugal seen loxo, sotti si ak def si la. Waruñu see woo kenn, mais ni si ñëpp jàpp, jàpp leen si bu baax. Doomu Yëmbal la, te Yëmbal rek lay safoo. Man Yëmbal rek laa bëgg, bëgguma dara loolu Yëmbal. Man Yëmbal jëm si kanam rek mooy sama taxawaay. Su ma dee sa tàlli, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, ndam li jég la, ndam yi nekk ci kanam a kanam. Siteu bu Ngor na bul découragé, kii bu la daan da la war a daan, sa nawle la, da nga doon ut si muy ut si, Yàlla moom la ko may. Góorgóorlu, suulaat tànk yi. Keneen ku la Yàlla mën na fi booleel ku dul waa Yëmbal, Yàlla na la Yàlla may ndam. Diop doo kontaan nañ, gis nañ lépp, gis nañ taxawaay bi, fan si yeeg supporter rek ñu ngi taxawee stade. Wallahi azim, démb dama doon jooy. Yàlla na la Yàlla defal jàmm, kontaan nañ bu baax. Yëmbal ci kanam ak si lu baax.
Gis nañ daa yaan njànku gaa yëpp ñëw soutenir Diop 2 ah.
Waaw, ñooñu ay doomu Yëmbal lañ, tey samay nit lañ. Waaw, moom ñoom ñooy yeewandoo di tëddandoo. Tey man bu ma xewlee, ñoom ñu ñëw bay seen waar, dañoo def loo xam ne lu leen warloo ak man la. Waaw, parce que ku ci mel ne Ndayane, léegi rek lañ mujjee coupé téléphone. Mu nekk nit ku Yàlla baaxal, nekk sama frère, nekk sama nit tam, en plus tamit ma jaral ko lu ne. Xam nga ni di ngeen ànd te nit ki du la jaral fii ak birig ba. Man Diop de dama ko jaral lu ne. Wallaahi la azim. Mais ñànku tamit yaali kooku tamit aw ma fayam. Dama ko ñaanal suñu borom defal ko jàmm, defal ko tawfeex, parce que jàmbaar la, liggéeykat la.
Wallaahi lazim, liggéeykat la, nit ku baax la. Dañuy toog ba yenn instant mu jël kóolam woo ma, di ma conseil ci lu bëri, di ma jubani, di ma teg ci yoon. Parce que nit matul nag, Yàlla rek, Yàlla rek a mat. Waaw, loolu tamit di leen kontaane, di leen waxtu ñoom tamit ay doomu dëkk bi lañ, ay fierté, ay fierté Yëmbal lañ. Xam nga, dañ leen di ñaanal tamit tawfeex. Dema muloo moom amuñu fayam. Waaw, parce que moom Yëmbal moo ko ñor. Moom monument la biir Yëmbal. Wallaahi la azim, monument la biir Yëmbal. Parce que moom xameewul mbër mu ndaw bi rek, xameewul mbër mu mag bi, ñëpp la si yemale. Képp ku xewle rek, su ko jotam maye, daf lay teewal, soutenir la. Te loolu la ñuy xaar ci moom, loolu dong lañ bëgg ci moom, muy mu ñuy teewal, di ñuy di maanaam dañuy teg ci code. Te
Nee na Mandumbe tamit ak général.
Mandumbe moom sama waay la. Mandumbe moom fu may bëri day ñëw. Mandumbe moom nee na soo mi rek moo ko indi stade. Mandumbe di ko nuyuwaat général tamit. Général ñu ngi koy nuyu au passage. Moom rakam sama xarit la. Rakam bu jigéen sama xarit la. Di leen nuyuwaat au passage ñoom ñëpp.
Léegi damaa bëgg nga nuyu waa Mbawor ga, nga jël nuyu ba teg ko ci loxo Papa Dia, day def bakk, mais wallaahi démb dafa bàyyi léppam pour yow. Papa Dia sama doomu mag la, moo xam te ne yow rek lay topp. Aha, waa Mbawor ga damaa bëgg nga bëggee leen.
Waaw, Mbawar ga ñu ngi leen di bëgge bu baax a baax a baax, di leen nuyu ñoom ñëpp, ku nekk ci sa turam ak ci santam. Si yaa ngi dégg, ku ci mel ni Matar, Matar Mbawar ga la dëkk tamit, sama xarit la. Matar bu Faat Kiné Diop. Ah, di ko nuyuwaale bu baax a baax a baax. Papa Dia, nuyoo bi man maa ngi koy jël, man Diop de, di ko teg sa loxo nga séddale ko waa Mboor gi yëpp. Waaw, yow tamit borom baax nga fii, koo bëgg bëgg na la. Yàlla xam na ne fi la rawee.
Démb xale yi dama ñëw, ñoom ñëpp, doom Papa Dia bi ne ba xam Diop doo moo daal.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ndax te 3 ans la.
Non, xoolal dem ku gis Papa Dia ba muy dugg si stade bi ak dem ni mu yëngalee stade bi, nga xamante ni ñun Yëmbal dong mooy ñor. Te instant bi il est temps ñu nekk benn booloo. Te instant bii ni ñun suñuy grand ñëpp benn lañ. Armée benn la, général Malika benn la, Bulldozer benn la, Papa Dia benn la. Ah, suñ mag Ama Dia yàqu ci dara, chaque jour mu ngi defar. Ah, ay yeneen ak ay yeneen i mbër, yeneen i mbër, ñoom dogo sël bu ndaw. Xam nga, su ma limee damay juum, xel c'est maanaam xel matul. Suñu mag Momar Tall, ah, suñu mag Pambaay, suñu nijaay, xam nga. Mais yëpp waaw, Moussa Prési, Moussa Gise xaalis bëri la ma may, aw ma fayam. Moussa Gise suñu mag Saloum tamit, moom tamit day defar saa su ne suñ ko su jën si naa. Xam nga ne Yëmbal ñun ñooy xàccandoo di dóorandoo, c'est la famille. Ñun maanaam amuñu dara lu dul Yëmbal. Tey jii Yëmbal bu fi defee duggee, ñun ñëpp lay métti, su fi door duggee, ñëpp lay neex. Waaw, kon nag il est temps instant bii ni ñu jéem a xool li ñu jëmale kanam, booloo doon benn. Waaw, ñun man bu ma soñoon, barke Alxuraan, igri Yëmbal yëpp la ñuy boole mu nekk benn. Wallaahi azim, billahi, man bu ma soñoon, maa ci gën a ndaw nag, maa ci gën a tuuti, mais barke Alxuraan bu ma soñoon igri yëpp la ñuy boole mu nekk benn, ñuy xàccandoo di dóorandoo, parce que ñun Yëmbal lañ am. Waaw, lu mu guddi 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 fi la ñuy fanaan. Tamit di ñaanal ñëpp jàmm.
Mais nag comme que tàggoo nañ, tàggoo bu du tàqaliko, dama gis benn image boo xamante ne man daf ma neex. Ñu gis ni waa police depuis open press ba dañoo def lu rafet gunge Diop 2, te même que démb ñu gis ni ñëpp dañ laa gunge ba stade ba ngay ñibbi, ñu gunge la, nga nekk xale bu ndaw biir Yëmbal. Loolu nan nga ko gisee?
Fatma Dia, barke Alxuraan, mënu ma woon wax ba pare terminé te loolu du ma ci communiquer. Fatma Dia, maa ngi sant bu baax a baax a baax a baax commandant John bu comico yaa salaamu ak ñoom Bamba mafia bi, élément yëpp. Su ma limee damay juum. Waa Yëmbal, commissaire Fall, aw ma fayam. Commandant bi tamit ñu ngi koy nuyu au passage. Moussa Kalaamu, Moussa Kalaamu, amuñu fayam. Démb tamit léegi rek la fi jógee, barke Alxuraan. Ak beneen Moussa Pël bi tamit maa ngi koy nuyu, Jémme Zogop, xam nga, Badz sama xarit. Su ma limee damay jum. Mbaye Guèye, xam nga, yelli démb combat bi moo ko jiitee, ndeysaan. Ñoom ñoo ma jëlee Yëmbal, yóbbu ma ba biir stade, ma tourné, ñu ñëwaat jël sama jëlee ma stade, indiwaat ma ba sama biir kër. Kon force de l'ordre Yëmbal yi, comico Malika yi, aw ma seen fay. Xam nga, maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax. Sous préfet Lopi laa ci gën a miin. Ñu ngi leen di kontaane, di leen wax ni kontaan nañ. Waaw, jàpp nañ si affaire yi. Di nuyu au passage tamit monsieur le maire Babacar Ndaw, parce que bi combat bi desee 2 jours woo na ma, recevoir ma, xam nga, jàpp si combat bi bu baax a baax a baax. Ñu ngi koy ñaanal jàmm tamit.
Moom doomu nday yees te mu yees ñaan.
Waaw, di ko wax tamit Diop de tey jii ni nga ko taxawoo, jàppale ko. Yeneen doomu Yëmbal yi ñu ngi sama ginnaaw, ñu ngi sama kanam, parce que ñoo ñëpp maa ci gën a ndaw. Waaw, bëgg naa tamit ngay taxaw mbëru Yëmbal yëpp, waaw, di leen jàppale, parce que ñun loolu la ñuy seen si yéen.
Yéen Tata Fatou Kiné Diop.
Waaw, Fatou Kiné Diop kooku moom sama yaay la, sama xarit la. Mun naa ne dem làmb ji yëpp moo ko làmb, sama yaay ji. Barke Alxuraanul Karim, fajar la xëy jënd ay ndoxam di saraxe, di ñaan képp ku mu xam ni su la wooyee rek, bu ma ñaanalee ma am ndam rek, woo na la. Di nuyu tamit doomam Fama Sow, kooku tamit aw ma fayam, Yàlla mi am fayam, taalibe sëñ Babacar bi, Yàlla na ko Yàlla fayal boppam. Parce que ku ma xam sama diggante ak moom, ah, da ngay xam ci moom bu baax, yar bëgg ma, barke Seydina Mouhamed. Di nuyu waale tamit ay rakam, Moustapha magam, maa ngi koy nuyu bu baax, Seydou Maguette. Di nuyu Ahmed Sow, Di nuyu Njaga ci bi Fatou, xam nga Déthié sama xarit, maa leen nuyu bu baax a baax. Man kër googu ama fa sens interdit. Di nuyu Ayta, di nuyu Seynabou, xam nga waa kër gi ñëpp, bàyyiwuma kenn, ñooñ foofu sama kër la. Billaay walaay taala, lu ma fa bëgg soo ba ngoon dama koy am. Di leen nuyu waa, di leen santaat, di ñaanal tamit ñëpp jàmm. Di nuyu Moustapha Fadel Fall, sama jantal gana, aw ma fayam. Moustapha Fadel Fall, laamu ji daf si jàpp, def laamu ji zemi yi moo ma ko jëlal, mooy ma xaalis bu bëri, jëndal ma ceeb, jëndal ma diwlin. Moustapha Fadel Fall kooku yëmbal doo nga ko ñor, yëmbal doo nga ko ñor. Abdou moom Yàlla moo ñu boole te sama xamee ak moom à cause de Ama Dia la. Mu jugee fii ba Zawal ñëw jàpp ci sama làmb. Dañ koy ñaanal gudd fan, wér gi yaram ak waa Zawal gi yëpp.
Man la koy tuddee.
Di ko nuyu ak waa Zawal ak njabootam gi yëpp. Fatma Dia, bis boo ko tuddee doom di nga xam ni bippi nga ko bari crédit. Barke Alxuraanu Karim, kooku 700 valises kenn musu koo gis, 700 valises laa lay indi incha Allah. Xam nga di nuyu waat suñu grand Saloum. Grand Saloum dafa ma boole autorité yu bëri, ku si mel Moussa kii Tafa Mbeng kaw, ñu ngi koy sant di ko gërëm, da ciy jàpp lépp à cause de Saloum rek. Xam nga moo tax, mais ñu ngi koy nuyu di ko siyaar, di nuyu waa Jumaay Pël Fuuta, Mbedd Fass, Arafat Lawbe, Caaroy, xam nga Géejawaay, Géejawaay, waa Géejawaay moom naar tamit sama mag, sama xarit, kontaan naa. Dum sal pël bi maa ngi koy kontaane, da lay ñaanal may la xaalis, man daf ma ñaanal may ma xaalis. Barki yonente Yàlla moo xam ne démb fi lañ tëdd, barki démb fi lañ tëdd, mu ngi xaalis bëri jox ma. Xam nga di nuyu tamit sëñ Fallou, sëñ Fallou borom Géejawaay, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, ak sëñ Fallou bu Cheikh Sey, maa leen di gërëm.
Cheikh Sey la Mbappé.
Cheikh Sey la Mbappé.
Moom fële lay soos.
Farul fenn, mais dama koy nuyu rek, dama koy tànn nuyu ko rek. Moom farul fenn, moom diw diir la, ku ñëw mu ànd ak yow. Sëñ Mara Fall maa ngi koy nuyu tamit, sëñ Mara Fall. Aw ma fayam. Sëñ Cheikh Gallo aw ma fayam tamit, maa ngi koy nuyu. Laa mu ñi si jàpp ñëpp, su ma doyee fi di ko wax fa laay fanaan. Billaay walaay taala, sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, mais sama zimo Bib Diop mention spéciale, sama zimo saakees. Xam nga démb yëmbal mu naa ne ñoo ma gënoon bëgg làmb, ñoo ma gënoon bëgg ndam li. Non, kii moom du wax si moom, magu du ma wax si moom, magu moog zaal ñooyam, magu moog zaal ñooyam. Ñooñu moom du ma communiquer si ñoom, parce que su may communiquer si ñoom rek sama xol day tooy. Ñoom xam nañ, man xam naa, Yàlla xam na liñ bëgg si man ak mébét bi ñu am ci man. Yàlla ko suñu borom motali te lépp incha Allahu rabbi dina am. Waa Bamba nag, ma fi yaa mango bi dama leen waxoon ñu takki jabar, mais instant bi ñuy góorgóorlu di jéem a instant bi woo nañ ma, nañ ma instant trois personnes ñu ngi si projet de mariage. Waaw, baax bi léegi nag nañ góorgóorlu jéem ko mottali rek, jarul muy lim ay tur. Yàlla baax na, ñoo la gën a kontaan Fatma Dia. Waaw, wax nga dëgg, sama jantal grand benn Momar Seck borom automobile, ngir Yàlla jox ma même bu dee kalandoo sax, son naa moto laa yor, jox ma benn kalandoo sax ma si jéem a dem taan pour di entraîner. Di la ñaanal jàmm bu baax. Buur aw ma fayam, sama zimo kii ko foo ko gis damay gis fii ñu nekk nii, néegam la. Barke mu naa ne ba combat bi desee semaine ba tey fi laay fanaan, lépp fi laa koy defee. Barke Alxuraanul Karim, muy sonn si man nag, nekk ni ku Yàlla baaxal, jabaram tamit baax, caat yaayam mère Ndioufa ñu ngi koy nuyu, ak tamit fa ñu ngi koy nuyu, doomam dafa feebar tamit, ñu ngi koy ñaanal ba fa moo am tan bu baax a baax a baax. Sofi, xam nga man foofu sama kër la, aw ma fa sens interdit tamit. Nuyu naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, fépp supporter borom soow mi nekk rek, international bi Thierno aw ma sa fay, Thierno borom Bologna maa lay nuyu, gis naa lamb ñu ngi si jàppee. Pino sama xarit, ñaa xarañ la borom Medina, bëgg naa ñëpp, kontaan naa si ñëpp.
Ino kaynak.